Ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da kaa tàqale ba ñëpp xam ne tàqale na ko. Bu mu wàccee liggéey ci ginnaaw Seydina Muhammad, nga manteau zahir wala manteau sharia, Aboubacar lañ ko solal, wante manteau baatin, waaw, soluñ ko Aboubacar. Kuñ ko solal, Aboubacar ak Omar ñoo ànd wëri ji ko ba jox ko manteau ba, te kooku mosut a gis yonent bi zahir ak zahir. Kon yonent bi taxalewul ko. Bu fekkoon ne benn la, day jël manteau baatin bi jox Aboubacar, day jël manteau zahir bi jox Aboubacar, wante bokkuñu. Lu tax bokkuñu nag? Moo tax mu jël manteau bi jox Aboubacar, beneen bi mu jox ko keneen. Tur bi dama kaa fàtte te dama ragal Yàlla. Wurusul xarani, wurusul xarani la ko joxe, te dañ kaa wëri ba gis ko, gis mandarga yu yonent bi waxoon ca moom, ñu soog ko jox manteau baatin ba. Te kooku xëtt na ci 70,000 xaqiqatu muhammadiya, te ñee genn wàll xaqiqatu muhammadiya ci benn sax yegguñ fa, mooy Aboubacar ak Omar, te ñu ko gënoon a jege ci zahir. Li jàngale la, lii lu muy jàngale nag mooy wallahu fadla yuti ma yasa wallahu zul fadli azim. Ngëneelu Yàlla nekkul jaam mooy tànn moromu jaamam jox ko ko, wante Yàlla mooy jox ko ko neex. Ñu bëri yaakaar ne Cheikh Moussa lii mu yor sëñ Touba la ko jëlee, bañu ma ko, wante sëñ Touba moom lu mu yor fii ci ko mu ko jëlee. Moo tax dana wax wooteelu ma Sëriñ Touba, wooteelu ma Seydina Muhammad, Yàlla borom jaam ñi laa wooteel. Te kooku moo mat a wooteel ndax moo am ñam. Yàlla borom jaam ñooñu Cheikh Moussa wooteel, Yàlla borom jaam ñi la sëñ Touba wooteeloon, te Yàlla borom jaam ñi la Seydina Muhammad wooteeloon, te képp ku mos a woote moom nga wooteel, ndax Yàllaa ko wax ci Alquran: yaa ayyuha nabi ballix maa unzila ilayka. Ballix, ballix mooy na nga jottali, maa unzila ilayka, li ma wàccee ci yow. Dañuy laajte nag lan la yonent, lan la Yàlla wàcce woon ci yonent bi, lan la Yàlla wàcce woon ci sëñ Bamba, lan la Yàlla wàcce woon ci Insa, ak lan la Yàlla wàccee ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Mu nekk ku naqaree xam. Ñu bëri démb am na ku ma laajte question, mënu ma yéen seen tariixa bi xanaa bokk rek tariixa murit. Ma ne ko ah kañ, tariixa murit la kay. Du ñaari tariixa, du ñetti tariixa moo am, benn tariixa am, mooy ihdina siraatal mustaqim, mooy yoon bu jub bi. Dama ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bu jàppee taalibam yar ko ba mu yegg ci Yàlla, Cheikh Ahmadou Bamba jàpp taalibam yar ko ba mu yegg ci Yàlla, Abdou Khadir Jeylaani jàpp taalibam yar ko ba mu yegg ci Yàlla, ñii bu ñu dajee wee duñu xam parti, wante dañuy joxante loxo. Ndaxte lu tax? Dëgg-dëgg murit mooy dëgg tiijaan. Luy def nit murit mooy def nit tiijaan, mooy def nit laayan, mooy def nit xaadir, te mooy def nit jullit, te mooy def nit chrétien, mooy def nit juif. Ku ko doon doonoo dara. Benn mbir la, du ñaar du ñett. Taxala ne ko nag ba murit am pàcc, tijaan am pàcc, ba laa ilaha illallah sax bu koy tijaan bi tudd, murit bi ne man bokkuma ci. Murit bi buy tudd laa ilaha illallah, tijaan bi ne man bokkuma ci. Dañoo jël islam léegi xaajale ko ay xaaji xaaj yu bari. Lii nag moo réeral jaam yi, pàcc pàcc yi. Islam benn la. Inda diini inda Allahi al islam, wa man jitab yabtaxu xayra islaama diinan falan yuqbalu minhu fa huwa fi laaxirati min al xaasirin. Diina ca man Yàlla da al islaamu la. Ku ma indi leneen lu dul islam doo bokk si waay jëriñu la. Kon Yàlla islam rek la laajte. Léegi nag baatu islam ak baatu diina dañ koy taxale, bokkuñu. Diinu islam ak diina ay étymologiquement diina mu ngi jógee ci baatu daynu. Daynu mooy bor, la dette mooy daynu, mooy det. Léegi nag al islaamu mu ngi jógee ci salaam. Salaam mooy jàmm. Dafa am jàmm ju Yàlla képp ku mu sàkk, Yàlla lebal na la jàmm. Ci yow mu alastu, yow mu alastu bi rabbikum xaalu ballaa saxinna. Xanaa du ma seen borom? Ngeen ahaka yow Yàlla seede nee na yaay suñu borom. Loola noonu mu jox ñu te mooy dox ci tànk, xool ci gis, gis ci xool, jàpp ci loxo ak dégg ci nopp ak sa mboolem cëri jeex. Loolu mu la jox, loolu mooy jàmm jum la jox. Moo tax bu dëj amee sax, boo demee ci waa ji da nga koy wax siggil ndigaale, mun la siggil sa wàll. Ñu ne kooka dam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu dafa am lu muy tekki. Siggil lu nga diglante woon ak Yàlla mooy siggil ndigaale, dañ kaa gaawal. Waa ji ne la siggil sa wàll. Kon nit ku nekk am na lu mu diglante ak boromam, mu yëg ko ak mu ñàkk kay yëg. Waa ji ne ko yow tamit siggil sa wàll, yow tamit mag yow ñoo si bokk yem, ay jaam leen. Kooku noonu ñu soog a ñaanal niw ba nag, kooka Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñuy laajte lan la jaam bi diglante woon ak boromam laataa ñu koy dugal ci jëmm ji. Te bu ñu fàtte ci yow ma alastu, bu ñu namee jël ruu tabal ko ci jëmm, ruu dafa beñ ne Yàlla du ma dugg ci jëmm ji, ndaxte lu tax jëmm ji sobe la te man damaa set wecc. Yàlla ne ko da nga fa dugg de, jëmm ji ruu dafa bañ complètement. Yàlla si la ooyee malaayka yi, malaayka yi tuddal ko laa ilaha illallah.
Malaaka yi di tudd laa ilaha illallah, ruu di jaayu. Malaaka yi di tudd laa ilaha illallah, ruu di jaayu. Malaaka yi di tudd laa ilaha illallah, ruu di jaayu ba ne këtëb ci biir jëmm, yëgul ko sax. Yàlla kastere sànni suuf. Moo tax dafa judd rek commencé jooy, commencé jooy, commencé jooy. Ñu ne mbellee lay wax, fekk waxul mbellee, Allah rek lay wax, parce que loolu rek la xamoon. Allah moo ko dugal ci jëmm. Dama ne ndéem laa ilaha illallah moom mandi loo ruu ba mu tàbbi ci jëmm te yëgul ko, moo koy génnewaat ci jëmm ba mu génn. Lu dugal mbir mi ci néeg bi, mbir mooma moo koy génnewaat ci néeg bi. Moo lu tëj mooy tëjji. Laa ilaha illallah moo mën a décastare ruu ba ruu dem ci asamaan ya. Laa ilaha illallah nag lay wax mooy islaam. Laa ilaha illallah mooy islaam. Laa ilaha illallah boobu la Sëñ Tuubaa wax ne xayru taamu lil muridina salik dawaamu zikru zil jalaalil malik. Gën gi ñam ci aji soobu ti di murid mooy mu taxoo tudd baatu laa ilaha illallah mu aji màgg te aji tedd. Kon jaam bi bu fekkee ne soobu na yoon Yàlla, warul jëfandikoo beneen baat, beneen ñam bu dul laa ilaha illallah, ndax Sëñ Bamba ne mooy gën gi ñam. Lu tax ma ne mooy islam nag? Dañuy jël baatu islam mooy jàmm. Maa ngi koy wax sànq, bor bu ñu Yàlla lebaloon mooy jàmm. Jàmm mooy jàmm Yàlla. Sëñ Bamba nee na bërëb bu ñu ko defee wut, bu fa njëkkee itam dafa mujjee. Kon jàmm mooy jaamu Yàlla te mooy baatu islam. Kon islam mooy jaamu Yàlla. Seydina Muhammad wooteem bi ci 23 ans la. 13 ans yu njëkk mu ko def Makka, 10 ans yu njëkk mu ko def Medina, plus 40 ans yu mu dund, muy 63 ans wala déet. Rasulullahi mu ngi ko gane si 40 ans ci xiiru Xiraa. Buñ ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insana min halaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam yaxlam. Lii lu mat a leeral la. Njambe wax na ci arabisant yi wala ustaas yu bëri dañ ne iqra mooy jàngal, mooy xaraa. Déedéet, iqra du jàngal. Cheikh Moussa nee na mbir mu nekk dañ koy yóbbu ci contexte am. Moo bi boo ko yóbbu ci contexte yi mënoo ko xam. Cheikh Moussa dafa ñëw di gàggan ci jàngkat yi ak naar yi. Dafa wane iqra mooy tuddal, bismi rabbika, sa turi borom. Léegi jàngal sa turi borom ak tuddal sa turi borom, ban mu gën a yenu maana? Yàlla ku ko jàng doo ko mokkal. Nit sax ñuy def SVT xam nañ si dara, science de la vie et de la terre. Chaque jour ñu découverte lu bees ñu xamutoon. Kon nit mënuñ ko jàng, sàkkantuma ak Yàlla. Yàlla ku ko jàng doo ko mokkal. Kon tuddal Yàlla moo gën a yenu maanaa xam jàngal Yàlla. Moo ne iqra bismi rabbika allazi xalaq, na nga tudd sa turi borom bu la bind. Xalaqal insaana min alaq, moo la bind ci xalaq, mooy ci nutu fa. Gars yi nag, borom xam-xam yi nee na ñaari xalaq yu Yàlla wax successivement, loolu du nilaar, am na lu mu ci jublu. Xalaqal insaana min alaq, xalaq nag moom la tàbbal ci biir xalax, xalax moom la tàbbal ci biir xalax ba waa ji mën a jooy, wala xalax sax moo jaayu ba na tambax ci biir xalax. Akasa ci sànq li ma wax ci ginnaaw, mu ne iqra, mu waxaat ba ne iqra, iqra wa rabbukal akram. Gannaaw bu mu waxee ne iqra bismi rabbika, tuddee sa turi borom, mu ne iqra wa rabbukal akram. Iqra, beneen iqra bi mooy xamal Yàlla muy aji tedd. Kon tuddal Yàlla la ak xamal Yàlla, xamal Yàlla muy aji tedd. Iqra wa rabbukal akram allazi allama bil xalam, moo la xamal ci xalimaam ba. Xalima boobu di beneen xalima bu dul laa ilaha illallah. Ku mu xamal ci loolu la xalamee. Waaw, xalima allama bil xalam, moo la xamal ci xalimaam ba. Léegi nu ñuy laajte ban xalima la? Xanaa bii du islo bii de. Xalimatu laa ilaha illallah mooy xalimaam ba. Allamal insaana maa lam yaxlam, maa xamal nit lu mu xamutoon. Lan la nit xamutoon tam mu bëggoon ko xam, di ko war ay ati at, waral jàkka yi di noddu wala gars yi dem Màkka di ñëw? Loolu mooy maarifatu billahi, xam-xamu xam Yàlla. Koo gis mu xëy ba ngoon jot, moom rek ngay wër. Kon da ngay tudd Yàlla soog ko xam. Léegi nag tudd Yàlla di baatu laa ilaha illallah, 13 ans yu njëkk ci Màkka, loolu la doon Seydina Muhammad di woote. Moo tax doon dugg ci marché Màkka yi di wax ne xooloo laa ilaha illallah tasliman, wax leen laa ilaha illallah te mucc. Kon laa ilaha illallah mooy muccal. Képp ku tudd baatu laa ilaha illallah te mu sell sa xol, àjjana doon sa kër. Man qaala laa ilaha illallah muxlisan bi qalbi daxalal janna. Képp ku tudd baatu laa ilaha mu sell sa xol. Léegi nag tudd ko yomb na, wante sell sa xol bi nag mooy problème. Bu fekkoon ne dafa wax ne képp ku tudd laa ilaha illallah tàbbi àjjana, kon ñëpp mën nañ dugg àjjana, wante te mu sell sa xol. Ñuy laajte lan mooy sellal laa ilaha illallah, lan moo koy sellal ci xol? Sëñ Bamba tontu nañu. Sëñ Bamba nee na wa in takun mubtadi an fa nafyu aw laa ma tazimu yaa uqayu bika bi laa ilaha illallah wal muntaha mutasirun bi Allah. Mu ne képp ku tàmbali yoon Yàlla ne man ci Yàlla laa bëgg a jëm, jël décision bëgg a dem ci Yàlla, na nga jàpp kalimatu laa ilaha illallah, di dàq lu dul Yàlla, di saxal Yàlla.
Wal muntaha muxtasirun bi Allah. Boo demee ba yegg ci Yàlla, yemal ci Allah, Allah. Ndaxte boo woowee waaye ba mu ñëw, jaratul nga ne ko kaay, wante ne ko yow la, yow la. Yàlla moo tax demoon na ci sëñ Bamba, yeggoon na ci sëñ Bamba foo xamante ni dana ko bu ma owati yaa rabbana, wante dan ma owee yaa jaar yi, yaa jaar yi, yaa jaar yi, mooy yow sama dëkkaale. Bu ma oweeti yow sama borom, wante woowee ma yow sama dëkkaale. Kon jaam bi dana dem ci Yàlla ba Yàlla dëkkaale ak moom. Moo ko wax ana jalisu man zakarani, maa ngi toogaale ak ñu may tudd. Kon Yàlla mu ngi toog ci jotaay bi. Lu ñu jàppee Yàlla moo dul Yàlla. Moo tax dañ koy utal jëmm ju rëy teg ko en coin. Yàlla jaam bi nee na wa huwa maakum ayna maa kuntum, maa ngi yow foo mën a nekk. Boo nekkee benn ma ñaareel la, boo nekkee ñaar ma ñetteel la, foo nekk maa ngi ak yow. Maa feeñ ci yow, maa nëbbu ci yow. Li Yàlla yàgg na la léebu. Déggoo ko mun la al insaanu sirri wa ana sirruhu. Al insaanu naka nit, sirri mooy sama mbóot, wa ana sirruhu te naka man, man may mbóotam. Kon nit ak jëmm bokkuñu. Dafa mel ni nit moo nekk ci biir jëmm, kon di dem di ñëw. Moo tax damay léebu lu bëri ne bu fekkee ne oto bi dafa dem accident ci tali bi, oto bi la ñuy jàpp wala nit ki la ñuy jàpp? Kon amul soxla ci oto bi, carcasse bi. Carcasse bi Yàlla amul ci soxla, wante la ca biir carcasse bi la am soxla. Moo tax sëñ Bamba mu ngi wax ne man yanzuru qulub wa saraira duna allazi minna yakunu zahira. Yàlla mooy ka nga xamante ni xol yi ak mbóot yi làqu ci xol yi lay seet, wante xoolul lu feeñ ci jaam bi. Bi nag mu xam farata, xam sunna, xam xabla, xam baxda, moo ko jàngal diinaam ba téeréem ba mu xam ko. Léegi nag bu demee ba ne mu kallaf, moom mooy tànn ab sëriñi boppam, ne man Tiwaawan moo ma doy, wala Tuuba moo ma doy, wala Njaasaan moo ma doy. Bu demee ba foofu nag, bàyyi na julli ginnaaw, bàyyi na or ginnaaw, bàyyi na ndey ak bàyyi ginnaaw, bàyyi na ñaari sëriñ, dem ci ñetteelu sëriñ bi. Bu demee ne aslamtu li nafsillahi rabbil alamin, waa ji da kaa war a jàpp yeggale ko ci Yàlla, wante waru ko yemal ci boppam, ndaxte dana ko jébbal naa sama bopp ngir jëmmu Yàlla ji rek tax. Kon waru ko yemal ci jëmmam ji, wante ci Yàlla la ko war a yemale yóbbu. Sëñ Bamba wax na ne fa man ala illahi xayri dallaka fa firu minhu innahu adallaka. Képp ku la tegtal leneen lu dul Yàlla, na nga ko daw ndax da lay gëlëmal. Wa man ala illahi dallaka fa yuxaaliftahu fa lil marid tanma in. Képp ku la tegtal Yàlla nag nga wuuteeg moom, yow yaa ngi dal ji ci saytaane. Mu teg si ne isil murabbi laa yuridu fil murid illa wusulan naajiyan min al marid. Ndaxte seex murabbi bi namul dara ci taalibe bi lu dul mu yeggal ko ci Yàlla te mu musal ko ci seytaane. Moo tax góor Yàlla yi di la wax ne sëriñ bu jàppee am ndongo la ca moom ba tax ñu ne ko sëriñ la, loolu lay def ci taalibe ba mu yëg ko. Loola nag mooy secret laa ilaha illallah, loola mooy mbootu laa ilaha illallah. Kon da nga ciy déggee ne laa ilaha illallah dañ koy xam, xam laa ilaha illallah moo lay boole ci islam, moo lay boole ci diine. Réeree ko nag mën nga bokk julliti xott. Jullitu xott moom bëri na. Jullitu xott mooy jullit boo xamante ni li ngay wax see xamoo ko, lu ngay seede xamoo ko. Kon sariya mu ngi noonu, wante islam mu ngi noonu. Bëgguma tëj te duma laal sama waa ji wala suñu waa ji, te mooy Cheikh Moussa. Cheikh Moussa bisam bi la 14 bii di ñëw la, mooy mars, mooy bis ba nga xamante ni mu ko woote ca Daaru, mooy bis boo xamante ni dañ koy ndokkale Cheikh Moussa, ndaxte fàtte ku la fal mooy folleeku, wante sant ku la may mooy dolleeku. Kon bis boobu noona mënuñ jotaay bii ak nu mu yaatoo nii te nekku dañ koy sant. Luñ koy santee nag lenn la, mooy lu mu def ci ñun. Xamal nañu Yàlla ci kalimatu laa ilaha illallah, saxal ñu ci tawhid, te dem na wooteem bii mooy sauveur de l'humanité, moom moo mën a texaloo bépp jaam ci àddina. Léegi lan la woote nag ñu war ko mën a lijjanti? Sëriñ yi lu tax ñu noonoo ko moom Cheikh Moussa? Lenn rek a tax sëriñ si noonoo ko, ndaxte boo demee ci àll ba, rëbbkat bi ak lawbe bi duñ fa juboo. Rëbbkat bi fetalam la téye te picc yi la bëgg a dàkk ci garab yi, wante lawbe bi semmiñam la téye te garab yi la bëgg a gor. Picc mu garab gi nekk nag, buñ gisee nit ku war a ñëw gor garab ga, ñaar ñoon duñu juboo. Cheikh Moussa dafa bëgg ñëpp am liberté. Cheikh Moussa dafa bëgg waa ji jaamu Yàlla ci sagoom, bu xëyee dee, Yàlla lijjanti ko àjjana wala mu nekk ci gannaaw àjjana. Wante sëriñ si dañoo bëgg a dundee seen taalibe. Kay la ñu ànd sëñ Touba ëllëg dana fay. Kay la ñu ànd Baye Niass dana fay. Kay la ñu ànd Ahmad Tidiane dana fay. Kay la ñu ànd kii dana fay. Loolu noonu wóorut. Lu gën a wóor mooy waa ji da nga koy jox xam-xam ba nga xam ne fii ci àddina dana mën a jaamu Yàlla ba yëg ne Yàlla dugal na ko àjjana, mu soog a dem. Sànq maa ngi jàng ci téere sëñ Bamba ne rafaqani ilal jinaani bika bi laa ilaha illallah. Yàlla yëkkati na ma jëmee ma ci àjjana ya ci laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa xamoon na ne fii mooy àjjanaam, dugg na ci ba yëg na dugg na fi laataa muy wàcc liggéey, te sax deewut de. Si Yàlla wax ne wala tuqaatilu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaun walakin la tashurun. Bu leen wax ne ñu dee ci tool Yàlla dee neen, déet, ñu ngi dund. Wante yéen ñu ne dee neen, yéen yéen a yëgut. Góor Yàlla yi jóge wuñ fi, ñu tey lañ fi gën a ne. Soppi melo ak sol melo rek moo fi nekk.
Soppi, toxal, yéegal ak wàccee. Dañ lay soppee ci melo bii, toxal la ci melo bii, yéegal la ci melo ci kawe bii, wala ñu wàccee la ci suufe bii. Loolu moo fi nekk, wante dara jugeewul fi. Cheikh Moussa nag mooy waaju nga xamante ni dafa am ngërmande sëñ Bamba, dafa am ngërmande Mamoor Xoroja Siise ca Daaru. Te ñu bëri yaakaar ne du ñu murit wala du bokkoon ci diine. Am na ku ma mos a laaj: yow seen diine ji ban diine la? Ñaari diine dafa am, ñetti diine dafa am, benn diine moo am. Baayam di Mamoor Xoroja Siise, Mot Faat Jama Ñang moo ko yar ca Touba wala ca Bawol, yar ko, yar ko, yar ko bam de 3 at, mu jébal ko sëñ Touba. Sëñ Touba defar ko, jox ko kaamil alquran, yebal ko ca Daaru Kar moo Xoroja Siise, mu sant fa. Baayam nag moom Mamoor Xoroja Siise, doomam di Cheikh Moussa Cissé dafa jóge ci daara ja dem ci moom, tërbiyewu ci moom ba làq ngërëmam, mu kontaan ci moom lool. Amoon na fa ay mag, amoon na fa ay nijaay, wante moom la gën a kontaan ci moom, ndax dafa jaayoo njureelam jënd ko ab taalibe. Bindal ko lettre, mu ko bindalee lettre nag: kii sama doom la, sama ndaw la, gërëm naa ko. Ndéem yaa ngi dund nag, lu mat a def ci moom dama siy xeb sama bopp. Yow laa bëgg nga def ko ci moom. Lii mooy lettre.